Ji dugal ay sa yére dafa tilim, ay sa yére dafa tilim, ay MMPC, ay MMPC, ay ma ji dugal, ay MMPC. Wuy lii lan la, ma ji lii lan la, bala kee dëkk bi tubaab yi jàpp la, lii lan la? Wuy mag ji puro, wuy sama di ma def def ki dem. Wuy yaay feccal ma naa, wuy yaay feccal ma naa, wuy yaay feccal ma naa. Wuy lii lan la, ma ji lii lan la, bala kee dëkk bi tubaab yi jàpp la, lii lan la? Wuy sama, wuy sama, wuy yaay feccal ma naa, ma ji puro feccal ma naa, wuy yaay feccal ma naa. Aya ñaari ngom bu ngoonee dina.
Asalaamualeykum wa rahmatulahu taala wa barakaatu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq. Yal nañ Yàlla boole jégal, yal nañ Yàlla musal ci lépp lu ñuy ragal, te lépp luy soxla wala itte lu nit indaale fii, yal na ko Yàlla saafara. Samay kàddu mënula bañ a jóg, wante dina gàtt, waaye may wax rekk ci turu sëriñ bi Ousmane Maurice Sagna, parce que moo waroon taxaw tey fii wax, waaye mu jël yéppam jébbal ma ko. Donc ma ciy sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu yaakaar ci njabootam ak ci àdduna, Yàlla na Yàlla defal ko ko. Yàlla na Yàlla musal ñu ci lépp lu ñuy ragal, te lu ñu tàmbali, Yàlla na ko Yàlla mi mën mottali, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Sant fu mu jeexe rek, foofu lay tàmbalee pour def ko. Donc macha Allah, yal nañu Yàlla defal sutura. May nu jël nuyoo bi nag di ko teg ci turu, ci loxo délégué de quartier. Délégué ak ñi nga àndal, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di teg nuyoo bi ci sa loxo pour nga wesaalal ma ko ci mbooloo mi yépp. Di nuyu sama famille, parce que comme nim nañ leen, duma delluwaat ci ku nekk, waaye macha Allah ñoo ngi fi teewal ma, te saa yu ma soxlaa dama leen di gis sama wet. Après sama famille, ma nuyu famille sama borom kër, ñoom itamit ñu ngi fi teew. Damay boole njaboot gi yépp muy benn. Di nuyu sama collègues yi de service yi économie familiale, maa ngi leen di beral nuyoo. Kontaan naa bu baax ci ñoom, muy ñi nga xamante ni ñoo ngi en service comme ñi nga xam ni dañu jóge service, Yàlla def ñu liggéey ba retraité. Donc ñun ñépp ñoo bokkoon même structure bu bànqaasoo ci ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants. Donc képp ku fi toog te jaar ci ministère boobu rek, maa ngi lay dugal ci biir nuyoo bi. Mais également di nuyu sama am di jàmm yi, sama dëkkandoo yi. Am na ñu ci tudd, mais damay boole ñépp dugal leen ci dëkkandoowu Grand Standing. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoom ñépp tamit wuy si nañ ma. Grand Standing, HLM, fu nekk ci Thiès, ñépp ñu ma amaloon kóllëre, ñoom itamit gis naa leen ñu teew ci bis bi. Ah, di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñoom laa nekkal di liggéey ak ñoom Ngaye Mékhé. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi nii ñëw avec une forte délégation, macha Allah. Ki ko jiite moo di la conseillère municipale, représenter le maire de Ngaye Mékhé, mais également nekk la présidente du comité consultatif des femmes de Tivaouane. Maa ngi leen di sargal yéen i tamit. Ngaye sore na, bu leen neexoon du ngeen def déplacement bi. Di nuyu aussi Sama collègue yi préfecture Tivaouane, parce que ñoom ñoo boot lépp luy département Tivaouane. Donc maa ngi leen di beral nuyoo, di leen yónnee ngërëm préfet ak son adjoint ci collaboration bi ñu nekkee. Di nuyu yéen animateurs yi, wax dëgg Yàlla awma seen pay, parce que sonn ma sonn. Jërëjëf, jërëjëf. Sonn ma dara franchement. Bi ma fi ñëwee ak léegi, ma je suis toujours en service. Damay dem di def la navette entre Ngaye ak fii. Mais depuis ma wax leen ne leen lii la ñu fas yéene def, xel yépp, lépp lu ñu réaliser rek ci seen xalaat la. Donc awma seen fay, yéen itam maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Serigne Saliou mooy ki jëloon sànq parole di wax. Xam naa ne dafa bañ sax guddal, mais xam naa yéeneem ci man. Chaque fois su ma amee organisation au niveau de Ngaye Mékhé, la veille sax lay ñëw, la veille lay ñëw, lépp lu fa nekk comme organisation moom moo koy jiite. Donc daal samay kàddu duma ko guddal lool. Ku ma fàtte rek, je ne l'ai pas fait sciemment, maa ngi ciy jéggalu. Mais bu ma sañoon kenn ku ci nekk damay jël, damay tudd sa tur. Waaye nag li ñuy wax, bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Gis naa xol yi, waaye Yàlla mi mën a fay, Yàlla na leen fay. Du ma guddal torop nag, wax dëgg Yàlla, li nga xam te ni moo ñu indi tey moo gën a am solo. Ma bëggoon rek ñu jaar ci, su ko defee mu nekk loo xamante ni xëj na itte la woon pour ñun ñi nga xam ni ñoo ko xalaat, famille bi, mais dañoo bëggoon aussi dëkkandoo yi, askan wi ci seen bopp, ñoom li nga xamante ni itte la ci ñoom muy bëgg-bëgg, ñun ñu satisfaire ko. Looloo tax ñu fas yéenee jox ñi nga xamante ni ñoo ëmb mbir mi, ñoom ñu expliquer leen exactement li nga xam ni moom la ñu fas yéenee liggéey. Donc pour gàttal rek, vraiment maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye di beral loxo nag sama xaritu borom kër yi nga xam ne ñoom itamit gëj nañ ñoo gis lool wala, wante lii bi ñu ko envisagé, vraiment mbégte la woon ci ñoom pour ñu ñëw partager journée bi ak ñoom. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di leen remercier vraiment ci présence. Mais balaa maa commencer, li ma bëggoon mooy sant, gërëm sama pap ak sama yaay.
Oh, merci.
Donc bu duloon ñoom, lii lépp du am. Donc li ma bëggoon wax rek mooy lu tax MM Pressing am. Lu tax mu am, parce que dañu soxla woon fóotlu, wala père dafa soxla woon di fóotlu, waaye fu mu dem ñu yàq yére wa. Donc looloo taxoon ñu ne lu tax mënuñu tijjil suñu bopp pressing bi nga xamante ne si dina respecter au moins vêtement nit ñi. Ñu indi li nga xamante ni si lu qualitatif la. Te man li ma mës a gëm mooy ñun, en tout cas jeunes ñu nekk fii, ñun dañoo war a gën a gëm suñu bopp. Ñu war a xam ni du question ni dañuy jàng suñu jàng ba noppi dem liggéeyal nit. Ku nekk dafa am rêve am. Donc ut expérience baax na, waaye bu ñu demee ba am expérience, il faut que ñu bàyyi rêve jàmbur yi, ñu defar suñu rêve bopp. Looloo tax tey jii lii am. Donc li ma bëggoon mooy li nga xamante ni si même France ku fa dem, boo demee pressing yu mel nii sax amu fa. Looloo taxoon ñu ut machine yi nga xamante ni bëgg naa ci kanamee bu ngeen dugg ñu présenté leen ko, ngeen gisal ko seen bopp. Looloo tax ñu tijji pressing. Comme ni ngeen ko gisee, ñett local la. Am na local bu njëkk bii nii, moom mooy accueil bi. Donc bu ci kanamee bu ngeen duggee di ngeen ko gisal seen bopp. Dafa am ay normes yi nga xamante ne si dañ ko bëggoon a respecté, ndax bëgguñu liggéeyal kese particulier, dañoo bëggoon tamit liggéeyal entreprise yi, lu mel ni hôpital yi, lu mel ni hôtel yi, lu mel ni restaurant yi. Te loolu dafa laaj mu am benn hygiène bu mu yem. Donc comme ni ngeen ko gisee, ñetti local fii nii moom mooy accueil bi, fii nii moom mooy salle des machines, fee ne malheureusement pareegul, léegi mu pare xam naa, moom mooy salle de finition. Léegi li ñu bëggoon mooy fu yére bu tilim di aw ak du bokk ak fu yére bu set di génn, comme ça ñoom ñaar duñu laalante. Moom la ñuy woowee aseptique. Donc Comme ni ngeen ko gisee, dañoo def benn concept bi nga xamante ni si même accueil bi ci kanamee, bu ngeen duggee di ngeen ko gisal seen bopp. Donc MM Pressing dafa nekk li nga xamante ni si fii moom la ñuy wooyee atelier. Atelier bi fii la machine yëpp nekk. Léegi lii ma la ñuy wooyee accueil bu mel nii, moom la ñu bëgg di tijji par exemple Thiès, Dakar, Mbour, c'est-à-dire juste l'accueil sans les machines. Fii la atelier bi nekk. Au lieu d'attendre que les clients viennent, on voulait aller vers les clients. Donc il y a que des voitures utilitaires qui vont, ñoom ñooy def kii navette yi, di dem di jëli yére yi di ko indi. Donc MM Pressing, lu ñu ko bëgg mooy marque, comme ni ñu ko waxee sànq, MM Pressing mooy Mar and Maurice Pressing. Dañu bëggoon mu nekk li nga xamante ni si dina rendre service nit ñi, que ku fi ñëw, comme ni koy sam papa di waxee, ku fi ñëw bu demati feneen, fii rek lay ñëw. Donc daal looloo taxoon tey jii ñu indi lii. Donc c'est un service de pressing et de blanchisserie. Bu ñu nee pressing mooy lépp luy vêtement, lu mel ni costume, lu mel ni Getzner, yenn kii de valeur yi, moom la ñuy wooyee des fois nettoyage à sec. Yenn saa dañuy lire ci pressing yi nettoyage à sec, mais dafa am machine bu ñuy woowee nettoyage à sec bu nga xamante ni si kooku du ndox moo, parce que ndox yenn saa day yàq fibre. Moo tax ñu indi nettoyage à sec, solvant la bu nga xamante ni si day tax sa yére bi day gën a beesaat comme ni mu beesee woon. Donc pressing et blanchisserie. Bu ñu nee blanchisserie mooy lépp luy linge d'hôtel, lépp luy hôpitaux yi ñuy soxla. Donc loolu en général mooy MM Pressing, mooy service yi ñuy offrir. Concept bi moom laa njëkk wax sànq, mooy le fait que boutique yi nekk un peu partout. Donc loolu rek laa ci bëggoon wax. Encore une fois, maa ngi gërëm bu baax parents yi,